Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu fii ci buntu kër Cheikh Khadija al Kubra bint Mawlana Cheikh al Islam Alxaaj Ibrahim Niass radiallahu anhuma. Ñu fas yéene ubbi jotaay bi nga xam ne moom lañ moo ñu tax a daje, ñu koy def di ci fàttaliku soxna su tedd, soxna su fegu, soxna su yiw, soxna su bëggoon Yàlla, amoon itte lool bu kawe ci jaamu Yàlla ak jàngal Xuraan ak defar ak bokk ak xeeñtu yoon yi baayam Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, muy suñu yaay, suñu sëriñ Cheikh Khadija bint Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Daje fii tey ci dimanche bi di 16 avril, tombé ak 25 ci weeru tedd wii di weeru koor. Ñu ngi fii ci buntu kër soxna si ci teewaay kilifa yi, suñu nijaay al allaama al ustaaz Cheikh Mouhamed al Bachir ibn al allaama Cheikh al Hadj Mouhamed Zeynab mu ngi nii teew, feggoo ak suñu nijaay al allaama al ustaaz Cheikh Sidi al Arabi ibn Cheikh al allaama Cheikh al Hadj Mouhamed Zeynab, Sidi Aliin Ibnu Sidi Mawlana Sidi Ali Cissé mu ngi nii teew ci njiital suñu mag Baye Fall ak soxna Hadja Ajali, ñu ngi koy ñaanal wér gi yaram, di ak soxna yi ci kër gi yëpp, rakkam yi ci kër gi yëpp ak mbokk yi yëpp te ñu ngi fi teew. Ñu bëggoon nag ubbee jotaay bi ci ni ko pay bi baaxoo ci dara ci alquran al karim. Suñu doom Pa Omar Ñang mu suñu mbokk Mouhamadou Moustapha suñu bàyyi El Hadj Omar moo ñu koy jàngal. Kon Pa Omar, mën ngaa jege si. Waaw, mu ngi nii, ñu jox ko, ñu jox la micro bi nga ubbil ñu jotaay bi ci alquran al karim. Tafaddal mashkuran majuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيتها النفس المطمئنة. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية راضية مرضية فادخلي في عبادي.
وادخلي جنتي. بسم الله الرحمن الرحيم. أعطيناك الكوثر. فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم. الفاتحة.
أحسنت، بارك الله فيك، والله يحفظك بما حفظ به ذكر الحكيم ويمد في عمرك ويبارك فيه. Jërëjëf Pa Omar ci njàng mu neex moomu. Ñu ngi tatagal mbokk yi yëpp, suñu bàyyi Abdul Karim Ñang di mbokk mu am taxawaay ci kër gi, teew na ànd ak jarbaatam, suñu mbokk, suñu mag Aliou Ñang mu bàjjan jànq ak alxaaj suñu bàyyi alxaaj Roqi Ñang, mu bàyyi ko teewa ñangeen ñëw teewal fi seen bopp, waaye teewal fii xalifa ba. Mu ngi leen tatagal ci turu njabooti suñu yaay Seyda Khadija. Sidi Aliou mu ngi toog, Badou Fall feggoo ak Mouhamadou Michri ak mbokk yi yëpp. Gis nañ fi Seydi Aliou mu Cheikh Ahmed Dame feggoo ak rakkam Cheikh Mouhamadou Moustapha. Gis fi Mouhamadou, gis fi tamit suñu mbokk Maam Baye Seck, na xam na taxawaayam ci kër gi ak àndam bu rafet ak waa kër gi, rawatina suñu mag Badou Fall. Gis nañ fi sëriñ daara Cheikh wala Abdoulaye Rabbani ak Baye Faye, Cheikh suñu mbokk Baye Faye. Gàttal daal, mbokk yëpp ak xarit yeeg wëllëre yëpp ñu ngi teew ak ñun. Xam naa dinañ ñëw ci ñoom ndànk-ndànk rek. Waaye Seyda Nafisa bint Cheikh al Islam, seen naa ko mu yegg si léegi, ma nga ne toog, ñu koy tatagal moom itamit ci jotaay bi nga xam ne jotaayam la, jotaay magam, soppeem la. Tatagal soxna yi yëpp, ku ñu gis ak ku ñu gisul, ku ñu tudd ak ku ñu tudd. Soxna Aïcha bint Cheikh Islam teew na. Suñu yaay Seyda Ndey Aïda, Seyda Aïcha gën a tudd seen Ndey Aïda, di yaay ju am itte moom it ci mbokk gi ak ci lépp loo xam ne nii lu itteel pays bi la, mu am ci taxawaay bu ràññeek, moom it teew na. Gis nañ fi soxna Nafi Jibril, suñu yaay mu Cheikh Mouhamad El Hadi Mawlana Cheikh Hadj Abdoulaye Niass al Jadd. Mbokk yëpp ñu ngi fi, kon ñu ngi tatagal ñëpp di Cheikh Abdoul Baqi Kane dafa ngànta ko daf, waaye yebal na Taaha rakkam mu ànd ak délégation ñu ñëw wutu ko jotaay bi. Ñu ngi koy tatagal. Gis nañ fi maam As Thiam mu Xaaji Ousmane Asukura, moom it teew na ci jotaay bi, di colonel, di mbokk mu baax, ñu ngi koy tatagal ci jotaay bi, di tatagal ñëpp. Xam naa kon jotaay bi niñ ko waxee, jotaayu fàttaliku ku jara fàttaliku la, ndax jikkoom yu tedd ak itteem bu kawe ci lépp lu baax mu amoon ci itte bu kawe, di soxna su bëggoon alquran, soxna su bëggoon mbokk, soxna su fegu, soxna su bëggoon Yàlla, mënoon a defar bokk lool, amoon taxawaay bu rëy ci pays bii nii di pays Mawlana Cheikh Ibrahim, pays baayam, di dalal gan yi, di tamit taxawu doxandeem yi ak taalibe yi, nekkoon yaayu ñëpp, uufoon ñëpp, di taxaw ñëpp, di dimbale ñëpp. Yaakaar naa Medina tey ku fi ñëw ne kër yaay laay laajte, bañ laa wan benn kër, wan la kër gii wala ñu indi la fi. Loolu di wane ne yaay la woon, yaay ñëpp la woon. Kon kooku njaboot gi buñ dajee ne dañ koy fàttaliku, liñ ci jublu rek mooy fàttaliku jikkoom yu rafet ngir jox génération, nouvelle génération bi modèle. Xam ngeen ne jamono ji jaxasoo na, xale yi ndaw ñu ci bëri amatuñu repère, Xamatuñu seeni magi démb. Kon jotaay yu mel nii dañ koy soxla ngir fàttaliku suñuy magi démb, rawatina ñi nga xam ne madrasa Mawlana Cheikh Ibrahim moo leen génnee. Te madrasa la boo xam ne ay góoram góor lañ, ay jigéenam góor lañ. Sayda Xadija mi bokk ci ñooñu nga xam ne yeyoo nañu fàttaliku leen, yeyoo nañ ñu fàttaliku leen, yeyoo nañ ñu jox leen, teg leen ci table ji comme modèle, joxañ leen nouvelle génération bi. Loolu defe naa mooy li waral jotaay bi ak ñaanal ko Yàlla, ndax tamit Alxuraan dafa tagg ñi nga xam ne bu ñu amee dañ leen fay fàtte, waaye dañ leen di fàttaliku, di leen ñaanal Yàlla. Walladina jaa'u min ba'dihim yaquluuna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Kon loolu mooy jotaay bi. Jàng nañ fa ay kaamil. Lim bi ñaata la? Ana ñi doon sëriñ daara yi nga xam ne ñoo doon taxawee kaamil yi? Bëgg nañ xam lim bi, ñu annoncé ko. Bu ko defee, ci ndigali suñu mag Badou Fall, nee na suñu mbokk Mouhamed Moustapha Mouhamed Ahmed Dame moo koy xat, moo jàng xatmu bi. Sëriñ daara bi jox na ma benn kayit buy wane ne jàng nañ fi 321 kaamil, 321 ci kaamil. Loolu nag ñu jàng ko ci weeru Alquran, yaakaar la boo xam ne yaakaar naa mën naa demee jafe-jafe yépp ak gàllankoor yi yépp, mën naa wuññi mboolem jafe-jafe, mën naa xëcc tamit bépp yiw ak xéewal ak barke. Yal na ko Yàlla sotti ci kër gi, sotti ko ci dëkk bi ak ci kër yëpp ak ci réew mi yëpp ak àddina bi, xaasa ci pays bi ak ñooñ pays bi. Kon ñu jox suñ mbokk Mouhamadou Moustapha mu jàngal ñu xatmu bi. Bu ko defee ñu yegsi ci kilifa yi nga xam ne ñoom lañ war a déglu ngir ñu waxtaanal ñi ci soxna si tedd, soxna si tedd si ñuy fàttaliku, dénk njaboot bi, fàttali leen. Bu ko defee ñu yëkkati ñaan tasaaroo, yëkkati jotaay bi tasaaroo ba incha Allahu déwén ak jàmm, Yàlla nañ ko fekkee ñun ñëpp te taw. Kon Cheikh Moustapha, yow la ñuy jox nga jàngal ñu xatmu bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله العظيم وبلغ مولانا رسول المصطفى الصادق الأمين وأصدق القائلين والمصدقين ونحن على ذلك من الشاهدين وبه المؤمنون والمصدقون ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ورضي الله عن ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وطلحة والزبير وسعد وسعيد وعبد الرحمن بن عوف وعبيدة بن الجراح حمزة والعباس وجعفر وعقيل والحسن والحسين وفاطمة وخديجة وعائشة وسائر أمهات المؤمنين. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين وعن التابعين والتابعي التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين تابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا. اللهم نور به قلوبنا وقبورنا واشرح به صدورنا ويسر به أمورنا ووفقنا لما فيه رضاك عنا. اللهم اجعل القرآن العظيم أمامنا وقائدنا إلى الجنة ولا تجعل خلفنا سائقنا إلى النار. اللهم اجعل القرآن العظيم شافعا مشفعا فينا ولا تجعله ماحلا مصدقا فينا. اللهم اجعله علينا ولا تجعل علينا. اللهم ارزقنا تلاوته على النحو الذي يرضيك عنا ولا تجعل لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا عدوا إلا كفيته ولا غائبا إلا رددته ولا فاسدا إلا أصلحته ولا ميتا إلا رحمته ولا عيبا إلا سترته ولا عسيرا إلا يسرته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها بيسر منك وعافية إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير يا ذا الجلال والإكرام.
اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم وانفع بما فيه من الآيات وذكر الحكيم. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته وحلاوته آناء الليل وأطراف النهار ابتغاء مرضاتك. اللهم ما قضيت به علينا من قضاء فاجعل عاقبته رشدا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا كفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. رب اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. يا ربنا يا خالق العوالم حل بيننا وبين كل ظالم. يا ربنا أنت ترى ما قد جرى فاقسم بقهر من علينا جسرا. يا ربنا عجل لنا بالفرج ونجنا من ضائعة وحرج وامدد علينا من حماك الأمنع سرادقا من حل فيه يمنع. اللهم احرسنا بعينك التي لا تنام واكنفنا في كنفك الذي لا يرام واجعلنا في جوارك الذي لا يغفر ولا يضام. اللهم ندر بك في نور العداء ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اكفناهم بما شئت، اللهم اكفناهم بما شئت، اللهم انك اكفناهم بما شئت، اللهم انك اعلم باعدائنا وكفى بك وليا وكفى بك نصيرا. اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وحاضرنا وغائبنا وشاهدنا وذكرنا وانثانا وحرنا وعبدنا وطائنا وعاصينا. اللهم اغفر لنا اجمعين وتوفنا مسلمين واحشرنا في زمرة النبيين والصديقين والشهداء والصالحين واكفنا ما أهمنا ما لم يهمنا من أمور الدنيا والدين وكف عنا أيدي المعتدين ولا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين واجعلنا من عبادك المخلصين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فاتحة.
Ñu wax amin ci ñaan yu matale yooyu nga xam ne Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu moo ko ràbbu labal ci mbooleem soxla yi nga xam ne jullit dina ko yittewoo fii ci àddina ak ci àllaaxira. Sëtam bu baax bi imaam Moustapha jàngal ni ko, ñu ngi am yaakaar ne Yàlla nangu na ko, na ko Yàlla def. Kon ñu ngi tatagal, gis nañ délégation, ñu ngi tatagal ñëpp, njabootu suñu maam Mahmoud Ibnu Mawlana Cheikh Alhaji Abdoulaye al Jadd mu ngi teew nañ fi. Cheikh Ibrahima ngi nii mu suñu jaay Hadj Abdoulaye Mahmoud ak mu daan def mbokkam Cheikh Niass, ñu ngi leen di tatagal. Gis nañ fi itam njabooti suñu nijaay Alhaji Mouhamad Zeynab Seydi Ali na ngi nii Niass teew. Njaboot yi tamit sëñ Mamoun ñu ngi fi, ci suñ mbokk mu baax mi Seydi Ali mu ngi fi, mu Cheikh Mamoun ak rafet goog rakam Cheikh Ahmed Tijani. Waaye njaboot yi tamit suñu jaay Cheikh Mouhamadoul Mountakha ñu ngi fi. Cheikh Hade ngi nii nga xam ne du tàggoo ak prési fii mooy miqaam Mamoun moom laay wax. Ah, yaakaar naa Mamoun teew na fi, waaye tamit suñ mbokk Hadi ma nga ne teew. Mbokk yi yëpp daal ñu ngi fi, waa kër Cheikh Alhaji Abdoulaye, Cheikh Khalil a ngi nii teew, suñu rakk Cheikh Islam Serigne Daara Baye Cissé mu al imam Mouhamed Cissé. Jigéen ñi moom jekku ma leen bu baax, waaye dafa mel ni soxna yi yëpp tamit, soxna yi pay bi yëpp wala ñu ci bari boog teew nañ ci jotaay bi. Ñu ngi tatagal ñëpp. Xam naa dañuy jublu rek ci waxtaan wi, bu fekkee si daal yi na amut, waaw, mu ne waxtaan wi rek ci lañ sës. Dañuy jox suñ nijaay Sidil Arabi mu waxtaan, bu paree Seydi Mouhamadul Bachir tëj jotaay bi. Suma nijaay Sidil Arabi nee na war naa am kenn ci njabooti soxna si ku wax, mu ne ñu jox suñu baay Abdou Karim mu wax, baa nga baam ci dara, baamtu ci dara rek, ah, nga baamtu ci dara ci turu njaboot gi rek. Waaye balaa ñoo jox baay Abdou Karim, ñu ngi tatagal suñu doom ju baax ji Alauddin mul imam Cheikh Hassan Cissé radiyallahu anhu, teew na moom itamit, di mbokk mu baax mu am yitte ci bokk.
Kon ñu ngi jox Baye Abdou Karim mu indi ay kàddu yoo xam ne daf koy wax ci turu famille soxna si, mooy nijaayu njaboot gi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi sànni kàddu yu gàtt ci ndigal, ndax ñun fii buñ fi teewee amuñ fi dara lu ñu wax, surtout ñu tem si suñ kanam ñaar ñu mag yi, ñu Cheikh Mouhamadoul Basir ak Cheikh Mouhamadou Harabi. Buñ teewee ñun liñ jàpp rek mooy Cheikh Mamoun moo teew. Ba tax na bu toogtoon nag ndigal fii duñ fi wax benn kàddu. Ñu ngi nuyu pay bi, di nuyu, di jiital ci nuyoo bu xalifa bi Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahim, di ci teg imam bi Cheikh Mouhamadou Tidiane Ali Cissé, di nuyu mbooloo ma fi teew yëpp, di leen jotal canti nuyu njabootu Seyda Khady Fati, góor ñi yëpp ak jigéen ñi. Ñu ne ñu ngi sant Maam Bass, di sant Cheikh Mouhamadul Arabi bu baax ci seen taxawaay ci kër yaay gi, ci bi muy dund ak bi mu fàddoo. Te loolu li ko firndee tay mooy jataay bi. Wax dëgg Yàlla, weeru koor ak heure bi ñu toll, dëgg-dëgg koo sopput boolewoo sa bopp ci ay mbiram, suñ la ci ooyee mbir man ngaa gàntalu wala nga lay, waaye terewul ñoom ñëpp ñu ngi ñëw tooy. Seen teewaay bi lu rëy la ci njaboot gi, mu ngi fàttali itam lu bëri ci ko am looy gis. Ki ñu defal bés bi, ñu ngi ndok sant sëriñ daara yi teew fii, xam ne ñoo doon taxawee kaamil yi, ñu ngi leen di sant. Ñu ngi sant Cheikh Bokar bu baax ci taxawaayam moom itam ci kër gi ak ci bés bi. Loolu njaboot gi ñoo santaane ni ñu sant leen. Ñeneen ñi ngi sant itam njaboot gi teew fi yëpp, di ay sëti baay ak ay jarbaati baay ak ay mbokki baay yëpp, ñu ngi leen di sant. Ñoom ñëpp ñu ngi fi toog ngir bés bi, ñu ngi fekkele si leen. Badu mu ne mi ngi leen di sant yéen ñëpp, di leen gërëm. Buñ tuddee dañuy juum, waaye nee na daal mi ngi sant ñëpp, waa kër sëñ Ahmed Dame, waa kër Cheikh Mouhamadou Mountakha, ñoom Maam Baye Seck, waa kër Cheikh Alhaji Abdoulaye, ñoom Baba Lamine, ñoom Cheikh Ta, Cheikh Abdoul Baqi mi ngi ci yoon, waaye nee na ba fekk te fekk si woon bis bi rek moo ko doyoon, waaye dafa demoon Fuuta jaar Kidira, démb mi ngi doon gàmmu ci Tamba, loolu moo ko tënk ci yoon bi ba egsu, waaye ebal na Cheikh Ta, ebal doomam, ñaan da xale aussi yëpp ñu ñëw pour teewal ko fii. Loolu daal moo doon kàddu di nuyu itam Seyda Nafi, mi ngi nii teew ànd ak ñun ci jotaay bi. Seyda Ndeye Aida bint Cheikh moom itam, ñoom sax la ñu waroon a njëkkee, ñu ngi ñëw teew fii. Lu njaboot gi yëpp xam nañ niñ meloon ak yaay mi nga xam ne ni moom la ñuy defal bés bi. Ñun personnellement ñi koy sant bu baax yaay, di ko ñaanal Yàlla yokk leeram ca xare ko aljanna, moo ay rakkam Cheikh Mahamadul Mamoun, Cheikh Mahamadul Muntaxa, Cheikh Seyda Umu Kalsum, ñoom ñëpp Yàlla Yàlla yokk seen leer ca taas ci seen barke, ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yaay nag ku baax la, ku bëgg mbokk la, ku xër ci mbokk la. Man jàmb xew bii bi may jël sama soxna bu njëkk Taïba la France, bi ñu suba la ceeb bi la ñëw Taïba France. Waaw, ca suba sa Cheikh Mamoun gàddi ñëw ànd ak Maam Bas ak ñoom Sidi Arabe yëpp ñëw indoog man ci kër gi, loolu du ma ko fàtte. Kon mënuñ lu may sant gërëm leen, seereel ne njabootam gii mu fawee, góor ñi ak jigéen ñi ñu ngi leen di sant, li ko doon ci Cheikh Baye Fall mi ba ci ay Badu ba ci misri, ñoom ñëpp ñu ngi leen sant. Ci jigéen ñi li ko dalee ci Seyda Mariam ak Seyda Adjali ak ñoom Ndeye Khady ak ñoom Oumou Fall ak Kunta, ñoom dañu bëgg bëgg ba daanaka sax fu mu ne booy ñëwee ngay fa ne seen maam la ngir amal man jàmm ci kër gi. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen ñaanal Yàlla barkeel seen njaboot, te may leen te mbooloo mi fi teewe, Yàlla faj seen xaajo ci saayir ak ci baatin, ñu yàgg koo taxawee. Sët yi it ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax, ci ki ci féetee mag ba ci ki ci féetee ndaw, ci góor ñi ak ci jigéen ñi, ndax gannaaw Yàlla bés bi kat ñu ci am taxawaay lañ. Man bii ba léegi maa ngi fi, waaye gis naa leen ñu ngi dem ak dikk di taxaw rek pour lu événement bés bi. Suñ tuddee dañuy juum, waaye ñu ngi sant ay satam yëpp, góor ñi, ñu ngi sant sët yi jigéen ñi, di leen ñaanal Yàlla may leen barke. Lii daal mooy kàddu yi nga xam ne liñ ci war a wax bëri na, waaye gannaaw kilifa yaa ngi toog, ñun liñ ci wax sax mi ngi bëgg bëri. Ñu ngi sant di gërëm. Lu ci jub ci ñun la, lu ci jub ci baax ak Yàlla la. Ñu ngi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kàddu yi yëpp jub na, leer na, te lépp dëggu na. Sant moom ku ko xeeb da nga dégg daal Alxuraan: maa yafalu llahu bi azabikum in shakartum wa amantum. Yàlla jiital sant foofu ci gëm Yàlla.
Ngir wane ne sant lu rëy la. Kon cant gaangoog jëm ci kilifa yi nga xam ne seen taxawaay ci njaboot gi rafet na, muy Sidi Arabi ak magam Cheikh Mouhamadul Bachir, waaye jëmi tamit ci njabooti Cheikha Khadija Kubra bi nga xam ñi nga xam ne ñoom ñëpp taxaw nañ ci bés bi, yëngatu ci, ñaq ci, ñoqi ci, ak wëllëre yeeg xarit yeeg soppe yeeg mbokk yi ci def yëpp. Yàlla gis na ñëpp te Yàlla amul sikk ne gërëm na seen jëf ñoom ñëpp. Comme nag koor gi dafa xat te waxtu waa ngi daw te bëgg nañ kilifa yi waxtaanal ñi ci soxna su tedd si, waxtaanal ñi ci jamono ji, dénk ñi, fàttali ñi li ñu war a fàttali. Dañuy dem ci loolu rek, ndax soo am ak Oustaz Babacar Niang mooy wax ne faaleen yi te ci kër ak faaleen lañ nekk, bu waxtu wi jotee du ñuy xàmmee sax seen soxna yi. Mu ne def ci am kenn koo xam ne soxnaam da koo nuyu boori timis, ne ko faal, mu ne ko gañe nga ma di sant ba, te soxnaam lay wax ak comme ñoom waxtu wi du ñuy xàmmee sax seen soxna yi. Ñu tënk rek ndax man leen seen xel mën a dal, ñu xam ne dinañ jotaay bi dina jeex balaa ma duggee jib, lu ko may dañuy jaaxle. Kon ñu ngi jox Sidi nijaay Sidi Arabi, nijaay Sidi Arabi la ñuy jox mu indi message am ci jotaay bi. Bu noppee ñu jox magam suñu nijaay Cheikh Mouhamadul Bachir, mooy indi waxtaanam, ñaanal mbooloo mi, yeewi leen incha allah. Kon Sidi xaal Sidi Arabi, al kalimatu lakum.
كنا نريد أن نقتصر الكلام على شيخ محمد البشير فقط. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu ñu fi teew ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Amadou Bachir. Dama wax sànq ci néeg bi, ma ne ko Yàlla def na yow yaay amidul majlis wala yaay umdatul majlis, mën nañ laa bàyyee kaddu gi rek, kenn ku ne li war a wax nga wax ko, ndax ñun ñëpp yaa ñu gën a xam Seyda Khadija. Maye moom càmmiñam la ñaari yoon. Li tax mu wax loolu mooy ne dégg nga doomu Aji Mouhamad Zeynabu la, Seyda Khadi doomi Cheikh Ibrahim la. Waaye amuñ ci loolu, moom bàyyi daf ko séddee Seyda Khadi muy jigéenam. Ba bi ko bàyyi di may Ndey Mariam sax rahmatullahi alayha, Khadi la def muy jigéenam ne moo koy wàcceel. Ba moom Roqi Njaay sax di ko fàttali bàyyi ne ko ah sëriñ bi xanaa xamoon ne Ndey Mariam Khadi ko jur. Mu ne ko sama ndey naaxuma naaxuma de, xam naa li may def pour feddali bàyyi li mu bàyyi woon Xaaj Mouhamad Zeynabu Seyda Khadija. Loolu moo tax mu dellu siyaat kuléeg boobu fàttali ko. Moo tax ma ne ko li ci war a wax lépp yaa ñu ko gën a xam te yaa ñu ko dàq a wax. Waaye ala kulli xaalin ñu ngi nuyu mbooloo mi, di ndokkeel mboolem ñi fi teew. Waaye balaa maa sore ci wax ji, maa ngi ndokkeel tey ñaanal jëf ji ñi ko xalaat fexe ba lii am. Seyda Khadija fam nekk tey bi mu bàyyi koy fii tàggu ba bisab tey bii, kenn mësu ko yónnee addiya joo xam ne mel na ni ji ñu koy yónnee tey. Te ay doomam, ay njabootam xalaat ko, taxawee ko ba lii am. Ba Abdou Karim wax na léegi ne mu ngi gërëm mboolem ñi ci jàpp. Ay doomam ñoo ko taxawee, liñ ci war a def lépp ñoom ñoo ko itteewoo ba mel nii mu mel nii. Ba ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla. Kenn ku ne rek Yàlla xam na li ci def, Yàlla xam na sa taxawaay. Bëggul tudd ay tur mu mel dañuy félicité ñeneen. Seyda Khady mii nag ñu dajee di ko fàttaliku, fàttaliku ko lu yomb la, ndax man li ma xam ci moom rek ñi dund ak moom ñëpp loolu lañ xam ci moom. Mu bàyyi ko ci ñaari wajur yu tedd, Loolu lu am solo mooy cosaan. Cheikh Ibrahim kenn du ko xamle, kenn du ko laajte, mooy waajuram wu góor. Yaa Faat Jaañ radiyallahu anha moom itam bokk ci ñi nga xam ne tey ñoo samp pay bii, moom ak suñu bàjjen Asta Daawud ñoo ñu njëkk a dugg ci loxo Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhum ak ñeneen ca fekk gannaaw bi. Yaa Faat Jaañ moomu, mag ñi nettali nañ ne bàyyi daan wax mu ne Faat Jaañ bu amee benn sikk mooy bëgg naari gànnaar, bañ meew, daawut naan meew. Bàyyi mu ne ñaari sikk yooyu la am: bëgg naari gànnaar, bañ meew. Defe naa bëgg naari gànnaar gi moom feeñ na ci dundam, ndax ku ne gis na ni bu jaxasoo ak naar yi ni meloon ak ñoom. Li waral mu ne bëgg naari gànnaar, naar yi nañ ma baal, waaye ci jamono jooju, dégg nga, nit ñi jegewuñ leen woon bu baax Sénégalais yi. Xam nga ñun dañuy tooñee ay naar ak ñeneen ne dañoo raciste, waaye dama wax ma ne raciste kenn doon ko def wolof, dégg nga. Waaye moom Yàlla dafa defoon mu bëgg naar yi lool, di leen toppatoo, ñu nekk fi ay tumuranke, mu nekk seen ndey, wuuf leen. Loolu moo rawaat ci Seyda Xadija ba mos a tàggoog naar. Yaakaar naa ne ba bésab tey bii kër gi naar yaa ngi fi, ñoo xam ne am na ci ñoo xam ne dund nañoo moom ba dem aljana, dégg nga, fekki ko. Seyda Xadija nag soxna su baax la. Yaayam teel a génn àddina, yaakaar naa ne bi yaayam di génn àddina moom, bu fekkee 30 la judd, yaa Faat Jaañ génn àddina 54, boobu defe naa ne 20 atam, dégg nga, li ci tegu du bari bu fekkee teg na dara. Mu bàyyee ko njaboot, yaayam bàyyee ko njaboot. Njaboot gi du Seyda Umu Kalsum rek de, du sëñ Maamun rek de, du sëñ Muntaxa rek, waaye yaa Faat Jaañ dafa bëri woon njaboot goo xam ne moom moo leen yar ci biir néegam. Bi mu fi bàyyi ko Seyda Xadi booba du mag, waaye ñoom ñoom ñëpp mu uuf leen, amee leen, surtout nag rakkam yi nga xam ne ñu ngi ci biir néeg yaayam, ku mel ni sëñ Maamun e ku mel ni sëñ Muntaxa, ñoom ñooy ay taawam. Mu sonn lool ci ñoom, taxawu leen ci yar leen ak jàngal leen, itteewoo leen lool, surtout sëñ Maamun. Ku sonn ci moom la, ku ko taxawee la. Moom daawul utal boppam dara, lépp lu mu am rek dana ko indil bàyyi, ne ko ñaareel Maamun. Ba benn bés sax bàyyi di ko wax ne ko: "Yow Xadi, doo tudd Lamin li, doo tudd kenn, doo tudd Muntaxa, Maamun rek nga wax." Mu ne ko: "Muntaxa bu ëllëgee bu Maamun mënee dara, dimbale ko, taxawee ko, yóbbaale ko." Noonu la taxawee doomu ndeyam yi. Waaye balaa may sori sax, ki may jiital, ki ma war a jiital ci nuyoo bi mooy Ndey Abi, moo mag ci ñoom. Ndey Abi moo mag ci ñoom. Su ma ko nuyoo te nuyu Baay Faal, dégg nga, bon ñoom mën nañoo yóbbaale ñoom ñëpp. Ndey Abi mën naa yóbbaale jigéen ñëpp, dégg nga, Baay Faal mën naa yóbbaale góor ñëpp. Bëgguma dugg ci ay tur, dafay sori, dafay gudd, te waxtu fi mu nekk nii daanaka dog jot na. Waaye Seyda Xadi moomu jigéen ju la woon, jigéen ju yaatu dënn la woon, ku baax la woon, ku amoon fulla la, ku amoon personnalité la, ku amoon caractère la, ku laa biir la woon, ku mënoon a joxe ñam la, ku mënoon a dundale la, jàngkatu Alquran la woon, bëgg ko lool, Alquran daaw jóg ci loxoom guddi ak bëccëg. Ku mënoon a dundale la, ku bëggoon itam mbokk la, rawatina mbokkam yi nga xam ne tey ñoom la bokkal ci kër Alaaji Abdoulaye, rawatina doomi bàyyi, rawatina ñi nga xam ne tey liñ xam ci bàyyi bariwul. Ñu ci bari ci ñoom fii moo doon seen wàccuwaay, moo leen amee woon fii, uuf leen. Bëgguma tudd seen tur ñoom ñëpp, waaye daal ñoom ñëpp xam nañ li may wax, te yaakaar naa ne li may wax nii ñoom ñëpp dañ ko dëggal, kenn du ko ci weddi. Fii moo doon seen wàccuwaay ñoom ñëpp, góor ak jigéen. Loolu dara tegtalu dara lu may am yërmande ak itam bëgg mbokk, bëgg lool taalibe bàyyi nag yëpp nag, góor ak jigéen, bëgg mbokkam yëpp, mbokkam yëpp, càmmiñam yëpp, ku mel ne El Hadj Abdoulaye, ku mel ni sëñ Daam, ku mel ni sëñ Cheikh, sëñ At, ñoom ñëpp, ñoom ñëpp, mënuma tudd kii di bàyyi kii. Ñoom ñëpp, Yàlla ñi ci jiitu, Yàlla na Yàlla gërëm, ñi ci des, Yàlla na Yàlla yokk seen fan. Seyda Xadi nag, juddoom moo tombeek feeñu fayda bi. Gis naa am na benn carnet bu amee woon fii, xaw ma mi ngi ci loxo njaboot yi wala nangam nangam. Baye moo ko joxoon Seyda Ali Cissé radiyallahu anhuma, am yu mu ko jox ndigal ne na ko bindal Seyda Xadi jox ko ko. Waaye ba mu paree, Baye moo signé ci suuf ne Xadijatul Kubra ummil faydati, loolu la ko tuddee, loolu la signé ci suuf. Yaakaar naa carnet bu fekkee mi ngi fi ba du xëy na mën naa am, xëy na gis ngeen ko. Carnet bu mag la woon di, waaye Baye signé ci suuf, loolu la signé, ummul faydati. Baye War Fatou Diallo radiyallahu anhu da doon wax mu ne Xadi Faati daal boobu xam juddoom, juddoom daal mooy feeñ ak fayla bi rek, moom fayla bi ñoo maase. Loolu la daan wax, juddoom mooy feeñ ak fayla bi, loolu la Baye Omar daan wax. Buñ ne ummul fayda nag, loolu lu yaatu la.
Ñëpp a ngi ci biir. Ñii ñëpp dugg nañ ci bon. Ñëpp a ngi ci biir. Moo tax duñ wax ne moo jur kii wala jurut kii wala moo jur kee wala jurut kee. Képp koo xam ne daal abnaawul fayda nga bokk, dégg nga, Sayda Xadi, dégg nga, sa yaay la. Ndax loolu bàyyi ko bind ci xalibaam. Te laa yantiqu anil hawa. Li muy wax ci làmmiñam mooy li muy bind ci xalibaam. Laa yaxtalifaani. Bon, buñ dajee fii tey di ko fàttaliku, ñi ngi fa def lu war, ñi ngi def itam lu rafet. Yonent sallallahu alayhi wa sallam daf ne: ida maata ibnu aadama inqataa amaluhu illa min salaasin: sadaqatin jaariya wa waladin salihin yad'u lahu wa ilmin yuntafau bihi. Yonentu nee na nit bu génnee àddina, jëfam yëpp dafay taxaw ba mu des ñetti yëf. Sarax soo xam ne dafa des dawe, moo xam jàngu yoo tabax la, wala jàkka yoo tabax, wala garab yoo jëmbat mu meññ nit ñi di ko jëriñoo, wala teen yoo gas bari na, wala hôpitaux yoo taxaw. Loolu mën nañ ko dugal ci buntu sadaqa jaariya. Mu ne wala doom ju baax nga bàyyi ko gannaaw mu di la ñaanal. Bon, loolu ci lañ taxaw ñun ñii tey, jëf ji tey dafay tàbbi ci waxi yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi wax na ci beneen xadis ne, mu ne nit ku dee, mu ne al mayitu fi qabrihi kal gariqi fil bahri. Mu ne nit ku dee ne ci xabrum, mu ne dafay mel ni koo xam ne dafay lab ci géej, muy pata pata bi noonu di seet lu ko musal. Mu ne foofa xaaru fa dara lu mooy ñaan goo xam ne daf koy bàyyeekoo ci doomam wala xaritam wala soppeem wala mbokkam mu baax. Mu ne gën ci cadeau yi ñu leen di jox mooy loolu, mooy ñaanal leen Yàlla. Bon, ba tey lii mën nañoo wax ne mën nañ koy égal ci jëf jooju. Yàlla sant ñu ci Alquran ne moom mu ne gannaaw bu mu waxee ne wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni la ci teg ihsaanan. Dem ba ca biir mu ne ba muy wax ne imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan kariman waxfid lahuma janaha dhulli mina rahmati wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghiran. Yow Yàlla, Yàlla nga leen yërëm comme niñ ma yërëmee woon biñ may yar ma nekk lu tuuti. Am firikat yoo xam ne dañuy wax sax ñu ne loolu ute na, parce que yow sa yaay bi mu lay yar yow, dégg nga, yaa ngi koy, mi ngi bëgg nga dund yow, dafay bëgg nga dund continuer. Waaye yow mën naa am sax yow léeg-léeg nga gis koo xam ne dafay yàkkamti tàggoog ay waajuram sax ba jot indépendance am, ba dootu am kilifa mu ne ci lu ko neex. Waaye ñoom ñu la gën a yaree dañ lay gën di ñaanal Yàlla pour nga dund seen kanam. Yooyu yëpp dafay tàbbi ci buntu jëf ji ngeen jëf nii. Ala kulli xaalin, ñu ngi ndokkeel mboolem mbokkam yi, mboolem mbokkam yi ñu ci jiital, ñu fi desale. Maa ngi jiital ci ndokkeel googu Seyda Roqiya mi nga xam ne tey moo mag tey ci doomu Mawlana Cheikh Ibrahim yi. Yal na Yàlla guddal fanam, Yàlla yokk wéram ci kanam njabootam. Ala kulli xaalin, ñi nga xam ne tey uy si nañ taxaw bi yëpp, amee nañ leen ngërëm, amee nañ leen cant, ndax lii ci buntu silatu rahim la bokk, jokk ak bokk. Nga xam ne Yàlla daf koo santaane, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feddali ko. Bon, bu ngeen fi dajee tey di fàttaliku soxna si, di fàttaliku ay manaqibam ak i maxaasinam, te yonent bi ne uskuru maxaasina mawtaakum. Wax dëgg Yàlla, yaakaar nañ ne kaamil yi ñu ko jàngal, xataan amul benn sikki ci ne Yàlla dana ko fulande, dégg nga, teg ko ci misaanu xasanaatam, waaye Yàlla dana ko lewal itam ba mu àgg ci ay waajuram, àgg ci mboolem ay bokkam, àgg ci mboolem taalibe yi, ndax 300 kaamil ak 20 la ñoo de ak benn. Loolu umma Seydina Muhammad ñi ci jullit ñëpp xaj nañ ci woowu xiw. Yàlla ko Yàlla wesaare ci ñooñu ñëpp. Ñu ngi ñaan Yàlla nangu suñu koor. Ñu ngi ci fan yu mujj yi, ci ayaamul witri. Yàlla ñu Yàlla dimbale bañ mottali ko ci jàmm, te Yàlla nangu koor gi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ñu ñaan Yàlla itam, Yàlla def jàmm ci suñu pays bi, ñi ko jiite muy xalif bi Cheikh Mamadou Mahi, imaam Cheikh Tidiane Cissé, ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko wér. Cheikh Mouhamadou Lamine, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko wér. Ñeneen ñi nga xam ne dañoo tawat itam, ku mel ni Sidi Habib, moom itam ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko wér, ak mboolem ñi ci ñi tawat ñoom ñëpp, Yàlla leen Yàlla delloo ci seen sago, Yàlla dëgëral leen te bàyyi leen ba ci kanam a kanam. Suñu réew mii, ñu ngi ñaan Yàlla def fi jàmm. Le 18 bii, le 17 bii ñuy dëgmal suba, soo demee Ndakaaru tey, ñu bari ñu nga foog ne suba la pencam Yàlla ci Sénégal, waaye Yàlla buñ gis loolu, Yàlla buñ gis loolu. Kenn mënu koo fanq nag lu may Yàlla.
Yàlla bu ñu Yàlla bàyyee kenn, Yàlla ñu téyel boppam. Réew mi Yàlla yàgg na koo xaar. Bàyyi dégg ngeen ko ci kaset yi itam, lépp mooy ñaan Yàlla def jàmm ci Sénégal. Ñaanam googu mu daan ñaan Yàlla def jàmm ci Sénégal, ñu ngi takraar, ñuy wax amin, amin, amin ci gannaaw ñaan yooyu. Yàlla bu ñu fi gis dara lu ñuy ragal. Képp ku fi nar a yëkkati pexe boo xam ne luy fitnaal nit ñi, luy fitnaal askan wi la, Yàlla na Yàlla nasaxal say pexe, yaa rabbi. Say pexe, Yàlla na ko Yàlla delloo ci say nuxur. Yàlla na Yàlla def loolu ci barke Alquran ji ñu fi jàng. Lépp lu fi nit yëkkati lu mooy jàmm, képp ku ñu bëgg a tàkkaleeg suñ sago, Yàlla na Yàlla xiir ci boppam, Yàlla na la Yàlla dóor loo xam ne kàttanu la, yaa rabbi, ak koo mën a doon nag. Yàlla ñu Yàlla defal jàmm, Yàlla ñu Yàlla defal jàmm. Bàyyi daan na ñaan Yàlla defal ñu jàmm, ñu xam ne jàmm la, ñun jàmm rek ci lañ xaj. Nee na tur Yàlla yi li muy bëri bëri bëri, ñun jàmm rek lañ ci àttan. Yàlla ñu Yàlla defal jàmm, Yàlla ñu Yàlla defal jàmm, ndax lii jàmmay am ñu mën koo def, waaye bu jàmm amul rek duñ ko mën a def. Yàlla ñu Yàlla wattu, Yàlla wattu réew mi, wattu ñu ko dëkkee, aar ñu, Yàlla aar toppam Baay fu ñu mën a ne ci àddina, Yàlla aar jullit ñi, aar topp Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, Yàlla nose ñu ci biir genn buum, yaa rabbi ya Allah. Yàlla def dëkk bii déggoon fi, Yàlla fi Yàlla yokk déggoo, jàmm ngi fi, Yàlla fi Yàlla yokk jàmm, teraanga ngi fi, Yàlla na Yàlla yokk teraanga fii, Yàlla fi Yàlla yokk teraanga. Ndaw yi, suñ doom yi, ñu baax lañ, ñu baax lañ, lu baax rek lañ bëgg, lu baax la ñuy def. Fu ñu dégg lu baax danañ ci def seen man-man, danañ ci def seen taxawaay. Yàlla na Yàlla yokk seen man-man, Yàlla na Yàlla yokk seen taxawaay, Yàlla def leen ngeen di mag ba ngeen di jëlee ëllëg soxla bi ci loxoy mag ñi. Yàlla nay fekk du ngeen tële dara, yaa rabbi, lépp lu ngeen bëgg a def, Yàlla na ngeen ko def. Cheikh Bachir, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay sant. It sa kóllëre ak Seyda Khadija ak taxawaay gi nga xam ne am nga ko ci njaboot gi gannaawam, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay ñaanal Yàlla. Ñu ngi wax kullu aam wa antum bi xayr. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi wax ne dégg nañ al alaama Sidi al Arabi ibn al Hadj Mouhamed Zeynab ci message yooyu nga xam ne message yuñ soxla la ci tolluwaay bii ñu toll, muy message yu jàmm. Wax na ko ne jàmm ci la lépp xaj. Ñaan na tamit Yàlla def jàmm, Yàlla Yàlla nangu ñaan yi. Kon dañuy jox kàddu gi rek suñu nijaay Cheikh Mouhamed El Bachir, mu ñëw ak ñun ci li ñuy tuddee miskul xitaam. Waaye balaa boobu ñu ngi tatagal suñu ustaaz, suñu magu daara, Ustaaz Ibrahima Mar, yegg si na léegi ak suñu jarbaat wala suñu sang, waaye sang gi defe naa moo gën a am ci man, muy Cheikh Tidiane mu suñu yaay Alxaaj Mouhamed Zeynab Ibnu Cheikh Alxaaj Babacar al imam teew na. Gis nañ fi tamit léegi suñu mbokk lu ko dem, gisoon naa fi suñu mbokk imam Seck mu ngi teew. Mbokk yëpp daal teew nañu, ñu ngi tatagal ñëpp. Kon ñu déglu Cheikh Mouhamed El Bachir ci kàddu yi nga xam ne mooy tëj jotaay bi, incha Allah, pare ñaan ñu yeewi nit ñi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilah. Mbokk yi, maa ngi nuyu ñëpp. Maa ngi nuyu ki mag ci jigéen ñi, maa ngi nuyu ki mag ci góor ñi, maa ngi nuyu mbokki Sayda Xadija yu jigéen yi fi teew ak seeni doom. Maa ngi nuyu ñu góor ñi, maa ngi nuyu doom yi, nuyu sët yi, nuyu ñëpp. Lu wax si daara bi léegi, ma ne ko su fekkoon ne yiw dafay doy de, ma ne li nga wax doy na. Waaye nag Yàlla bamtu ci Alquran, bamtu yarekat yi ñu ne dafay fàttali ku fàtte woon, dafay gën a dëgëral ki waxoon te fàttewuñu ko. Moo tax Yàlla wax yonent bi ci Alquran ne ko: "Fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin." Yonent bi moom fàttewul dara ci ko Yàlla sant. Waaye bi ko Yàlla waxee loolu, xam nañ ne kon tazkir am na njëriñ. Nañ tudd ci ni ñu baax ñii. Gannaaw gaa ñi wax nañ ne inda zikri saalihiina, ba gaa yi ñu ne tatanazzalu rahamaatu, waaye nañ leen fàttaliku. Nañ fàttaliku Seyda Xadija, nañ fàttaliku ñi mel ni moom. Ñu ngi ci weeru fàttaliku. Weeru koor du dara du fàttaliku. Yàlla sant ñu oor. Nit ñi mënoon nañoo oor toog seen kër yi, nit ñi mënoon nañoo oor sax duñ fi ne, dem seeti fële sedd ñu toog fa. Am na ñoo xam ne bàyyi nañ seen ci koor gi, ñu fàttaliku mooy ñu ko daan ooree, di dem di ñëw.
Baynal bayti wal masjid, jàngale yi, firi alquran léeg-léeg, wasifa yeeg zikrul jumuaat yi ak waade yi. Am na ñoo xam ne ñu bëri laxas tëj nañ seeni kër te fekk koor jot na fekk noflaay sax fekk si bàyyi fii ci Medina. Ñun ñi itam war nañ ko, ndax ñi nga am ay nit ñu baax ñoo xam ne war nañ leen Sayda Xadija mi kenn la woon ci ñooñu. Moo ñëpp dañoo baaxoo ci góor, waaye war nañ wax ci jigéen ñi. Jigéen ñi itam modèle lañ. Société comme ça wax góor ak góor rek duñ jur doom. Moo tax góor ak góor ñi takkante doomi xaram lañ, baaxul. Jigéen ak jigéen ñi takkante baaxul. Nit ñi baaxul. Moo tax gannaaw Yàlla ne moo tudd góor, tudd jigéen, tudd ay maqaama yu bëri ci Alquran, dalee ko ci innal muslimina wal muslimaati ba agsi ca wa aadda Allahu lahum magfiratan wa ajran aziman. Kon bu ñuy tudd góor ñi rek war nañoo tudd jigéen ñi, ndax itam seen nawleen fi ci réew mi, te buñ baaxut genn wàllu société bi dana yàqu. Du genn wàll sax, réew moo dem boo gisee fukki góor mën ngaa gis fanweeri jigéen. Kon war nañu tudd jigéen ñi, rawatina jigéen ñi nga xam ne bàyyi nañ fi basama, bàyyi nañ fi basama, bàyyi fi ay zikrayaat. Sayda Xadijatu mii tey bàyyi tudde woon ko Ummul Fayda, taarixu milaadam ànd ak juddug fayda bi la nga xam ne fayda bi juddu na lu yàgg, waaye feeñam ku ne xam ne ne bàyyi woon sëriñ bi, borom may gi bàyyi la, bàyyi coobare Yàlla, comme ni ko suñ mag Alaaji Ousseynou daan waxee, bàyyi Yàlla teg ci kaw bopp wali yu jamonoom yépp, jox ko loo xam ne mboolem kuy askanu ci wilaaya, Yàlla bu lay jox itam ci biir mayam rek la lay jox, waaye dootu la jox lu mel ni li mu ko jox. Yàlla am na lu mënta dootu ko def. Su nekkoon Yàlla léegi mu indi beneen yonent, tëlewut ko de, waaye du ko defati. Su nekkoon Yàlla léegi mu indi beneen xaatimul wilaaya bu mel ni Cheikh Ahmad Tidiane, teew ko. Tey sax wala yu juddu na, waaye ku agsi ci njortalu Cheikh Ahmad Tidiane, Yàlla mën na ko, waaye du ko def. Yàlla bu nekkoon Yàlla léegi mu génnee nit léegi ci njabootu Maam Alaaji Abdoulaye Niass, dégg nga, ku mel ni Cheikh Ibrahim wala ko faree kaw, Yàlla mën na loolu, waaye Yàlla du ko def. Jeex na. Yooyu buntu Yàlla tëj na ko ba pare, ubbi nag ay turuq yoo xam ne daf lay wax ne la may gii ma maye jox ko diw mii muy sama jaam, képp ku bëgg lu baax rek wala nga bëgg a jëriñu demal, moom sax sañu ta bañ, dana la jëriñ ci ni nga ko bëggee ak ni nga ko mënee sax. Soo seetloo bàyyi ak taalibe mi, nit ñëpp dañoo foog ne taalibe bàyyi dañoo nasax, nasaxuñ de. Yàlla indi loo xam ne dafa yomb te dafa neex. Borom sax wax na ko, tawaytu wa sahaltu. Xam nga ñaari baat yooyu bàyyi wax te ku dégg arab la, tawaytu ak sahaltu, bu ci nekk ci ñoom rek addina bu mu am ku fa ne rek, ku ca dund rek, li Baye Mbaye doon wax, na nga yab koo xam ne bu la bàyyi woon sa bopp léegi moo la man. Moo dal ñu bari nag, ñu foog ne ñoo mën ci Sénégal, fekk Yàlla ñu boole borom jamono, taxañ addina yëpp teg ko ci loxoom, taxañ ko ni ko Yàlla taxañee teg ko ci loxoom, taxañ ko fekk kuy nelaw sax mu leen neexal ndara yeewu ngir mu teg ko ci sa loxo. Kooku nag masira boobu dafa am ñu ko bokkatoon. Dafa ñaan Yàlla, Yàlla may ko ngirt lu góor ak lu jigéen yoo xam ne xis la ñuy doon, ngirtal deret la ñuy doon ak ngirtal maanaa, ñu ànd ak moom ci liggéey boobu. Kon bu ñuy tudd ñu góor ñi, war nañ di tudd ñu jigéen ñi, ndax ñoom itam ay sang lañ. Dëgg Yàlla, Sayda Xadija mii koo gis da nga xam ne sang la, bu doon sang bàyyi du ko tuddee Ummul Fayda. Bàyyi joxewutoon turam yi nii rek gisaafan ci ni mu ko neexee, déedéet. Du léegi bàyyi daf bàyyi ragal toon addina, ñun ñoo ragal addina, waaye bàyyi ragal toon addina moom. Ñun yoon bu ñu gisee ku bëri xaalis rek ñu ragal la, waaye bàyyi moom loolu yoonam nekkut ci woon. Xam ne Yàlla muy joxe fàttewut ko, may kenn terewut ko nelaw, parce que may gi ko Yàlla jox moom doy na ko. Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla. Kon kii ci tànne fi jigéen ñi la bokkoon. Dëgg la, yonent amoon na kenn mel ni doom yonent, ridwanullahi alayhinna jamian. Sayida Fatimatu Zahra nga xam ne moo doon doomu yonent, du ne moo mag ci doomu yonent yi de, Zeynab moo ko mag, Roqaytu ko mag, Umm Kalsum ko mag, ñoom ñëpp ko mag, waaye moo doon soppee baayam. Moom la taarix gën a tudd. Mu ci def sax ñoo xam ne foog nañu yonent amul benn doom bu jigéen, Fatima rek la am. Déedéet, du Fatima, du moom rek, ci jigéen ñi moo ci gënoon a ndawee.
Waaye moo doon soppe baayam ba yonent daf ko daan wax ne ko man xam naa ne lu ma naqari rek naqari na la. Baay wax nañu ne may Yàlla yi gannaaw nubuwatu xutbaaniyatu ci gën a mag. Sayda Fatima doon na ko gannaaw baayam 5 at. Muy seet si baayam ci feebaram, mi ngi jooy. Bi mu ñëwee fekk Sidna Aliou ci buntu bi sax daanaka xaw na koo bañ a nuyu ndax métti bi yonent bi nekk yow. Sidna Aliou ne ko ni nga fi duggee ak ni ngay ñibbee nii lan la, firil ma ko. Mu ne ko yonent bi moom ma déy ci sama nopp xëcc ba ma jege gémmiñam, mu ne maa ngi lay bëggal, yaa may njëkk a fekk si. Koo waxoon sa doom fi mu ne rek àddina tukki. Moo tax nañ tudd sang yu jigéen yi baax na lool. Ñu ci àddina boo xam ne fi mu ne li ci yàqu te jigéen ñi yàqu ko bëri na, ndax yàq xaj yëpp ci jigéen ñi la ñuy jaar, ndax xam nañ ne ñoo jur ñëpp, ñun jurul sax ne ci seen kër yi di seen ñoo leen xilif. Ku ci nekk ci ñun ñii rek kër ga nga dëkk kër diw la ñuy wax. Yow sax, yow sa bopp sax moomatoo sa kër, sa kartuma jigéen dafa nekk moo ko moom, moo ko yilif. Bu wax daf naan sama kër gii nit du fi def lu ma neexut, mbaa nit du fi dugg te neexoo ma, mbaa nangam ak nangam ak nangam. Bu koy wax yaa ngi toog te li may woo cee teg benn baat. Kon ay sang yu jigéen ñi ngi fi, wax dëgg Yàlla, boole ko jikko yu rafet nag. Sayda Xadijatu mii ni ko si daara bi waxee léegi, ñun suñ mag la woon ci ñaari boor. Suñ mag la woon ci baay, ndax Cheikh Ibrahima Niass mooy baayam. Suñ mag la woon ci baay Alxaaj Mouhamad Zeynabu la ko bàyyee la woon, te baay mos ta joxe cër nangu ko. Baay mos ta joxe cër dellu ci gannaaw. Léegi mi ngi xew de, boo joxee nit cër léegi nekkatu fi rek nga seet keneen ku bees jox ko ko. Xam naa ndax ndawtal yeeg yu ma xamut la. Ndeysaan maa ngi fàttaliku ngénte li ma mujj ngénte ci kanamam la ko fekk mu ngi toog fii, ma jëm ci xay gi ut taxi ñëw ne ko yow laa jël si. Mu ne ma ah lu xewati bas? Ma ne ko ngénte la. Mu ne ma ah man ma foogoon ne tudd ngeen ut nga ko la uufal. Ma ne ko du ma ko def ba àddina tukki. Yaay mu ne ah, ma ne ko yow bàyyi ma wax ne ma Xadi mooy sa jigéen ba àddina tukki, dootoo dégg ne ut naa beneen njëkki, dootuma ko ut mukk, yow rek yaay doo sama jigéen. Ah mu ne ma man mag naa mënatuma dara fi mu ne. Ma ne ko oto laa andi, nañ dem nga tudd ko, mu dugalal la ci oto delloo si la. Xadijatu mi ma jur sax jur koog doomam day bareem, nga xam ne gannaaw bu maamam génne àddina dama jabar yi moom mujj a takk sax dama ne ko yaay njëkkali ndax yow yaay sa yow laa tuddee sa maam. Ba nit ñëpp di ma ci ree. Jigéen ju baax la woon, jigéen ju teey la woon, jigéen ju laab la woon, jàmbaar fàkk tëdd la woon. Li bàyyi ñeme woon yëpp Seyda Xadi mi ñeme woon na ko, te bàyyi ñeme wutoon baatil, waaye fu dëgg taxawee amutoon képp ku mënta wax dëgg ci dëkk bi amutoon. Ñoom ñëpp xam nañ ko, ñun bokkan ñëpp xam nañ ne boo wax dëgg jotee rek ku ko dégg muy ñëw bu la neexee nga sol say daal ndaw, waaye bu ñëwee dara wax lii dëgg. Taxul ko war a ñàkk yar, wax dëggam ñàkk am ñàkk yar bi muñ benn, waaye nit ku dëggu la woon, fa dëggu woon, fa dëggu woon. Bàyyi sax xamoon na ci moom loolu, xamoon na ne ku dëggu la, ku yaatu la woon dënn ni ko si daara bi waxee, ku tabe la woon, ku mënoon a joxe ñam la. Taalibe bàyyi dëgg la woon, te loolu jëleewul ko bala maa wax sax ci bàyyam la koy jëlee, ci yaayam la ko jëlee. Dafa jaañ taalibe bàyyi dëgg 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 la woon. Daan wax bàyyi daf daan wax ne Muntaka radiyallahu anhu bi mu doonee gone moo fi naqoon a jooy, dafay eewu di jooy ba jant so, naqat di deret di xaru rek di bërëmu. Waaw, bu ko defee yaa fa jaañ bu bërëmoo ci suuf si ba tilim rek mu jël ko root ci teen yi ci digg ëtt ba teen ëtt, sang ko ba mu set, waxee mu ne ay sang bi ñës, sang bi rek la ko daan wax. Gisul ne sax moo ko jur, dafa gis ne rek gannaaw doomi bàyyi la, sangam la. Daf daan xaroo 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 mujj gi sax bu leen jaaxalaan ci xaru mi Seyda Xadi la ñuy waxat wala ñu ooy nijaayam Alaaji Baabu Jaañ. Ay Afat Jaañ moom parewutoon sax pour laal ko, yaayam moo doon taalibe bi dëgg. Xam nga bàyyi am na fi soxna, nga bàyyi sa waa kër bu may nuyu si. Léegi boobu yaa fàttu dëkk bu dend ak bàjjen Asta, léegi boobu ci la dëkkoon. Na bàyyi sa waa kër duñ may nuyu. Ah bàyyi dugg ci kër gi, ñoom ñëpp ñu ñëw nuyoo, mooy leen ah yéen diw mu leen tax bu ngeen koy nuyu, tax bu ngeen koy nuyu. Yaa fàttu Yàlla moom di def foofu mu néegam nekk tey, moom bu xëyee moom foofu lay raamee ba ci buntu escalier yi, Mu ne ko bàyyi sax bàyyi digle ñu di leen nuyu, man du ma dem ci nuyoo may raam, man ma lay siyaare gannaaw bàyyi digle ñu di leen nuyu, man damay siyaare si. Kooku jigéen ju baax la woon, yaay ju baax la woon. Ñun ñi nga gis ñuy dajaloo fii ci kër Seyda Khadija, ñun lañ doon dajaloo ci néeg yaayam. Daa amoon na ay façon taalibe yu bëri yu jigéen yoo xam ne bu gàmmu jotaan boobu ñun ay xale lañ, ni yaa Fatou Diagne la ñuy daan gis. Classe ak sira tàkko woon ge yëpp. Waaye nga amoon dara ba taalibe lawbe boo xam ne lu mu tuuti tuuti ci jamono boobu dana doon tey jii dana peese 110 kilos, 120 kilos. Ëppoon na loolu. Mun xam ci benn bunt te bu ñëwaan ca gannaaw ña seen wàllu la dëkkoon. Bu gàmmoo saan bu ñëwee yaa Fatou Diagne yaayam la koy jox. Gone yow ñun ñi dañ gone lañ, dañ ñaan ñëw di ko seetaan si. Ci la tàkko te dina gàmmoo ba am fi weer daanaka soog a ñibbi. Sëñ Maamun mos na maa wax ne ma bàyyi daf ne bàyyi ne na ko benn bis laaj na ko ne ko Maamun bàyyi yaa ngi teral sa yaay, yaa ngi koy ñaanal. Mu ne ma ne ko waaw, ba génn di dem mu ooma, mu ne ma mbaadu Fatou Diagne la sa xel mi daj, yow Xadi mooy sa yaay, yow lu sa yaay waroon a def ci yow rek Xadi def na ko ci yow, dundam bi yëpp ci yow la ko def, maa yaa ngi koy ñaanal. Ne ko maa ngi koy ñaanal. Sëñ Maamun itam ndeysaan radiyallahu anhu, maa ngi fàttaliku keroog ba may tàggu ci Qahira ne ma maa ngi ñibbi. Ma ne ko ah, leetar bi la bàyyi bindoon nag ñoo ci def? Mu ne ma maa ngi ñibbi li sababayni wa aw li sababin waaxid. Ma ne ko lan la? Mu ne ma man bàyyi daf maa bàyyee njaboot boo xam ne su ma nekkee ci àll bi ne damay jàng, boo moytu li ma fi jëlee sax du barke. Ma ne ko gan njaboot la? Mu ne ma Xadi ak Umu Kalsum ak Muntaqa, ñooñu sama masuuliya lañ. Ma ne ko yow Xadi sa yaay la di, Umu Kalsum moo la mag, xanaa Muntaqa ngay wax? Mu ne ma déedéet, ñoom ñëpp maa war a dem samp kër, man maa war a dem samp kër toog di daanoo ko jóg ci kanamam, lu ma am mu xam ko, lu ma mën mu gis ko. Ah, ma ne ko li nga wax day mënuma ci dara. Ma wa taseeg Seydi Aliou ca Makka, maag Seydi Arabi mii ñu toog, mu ne ma ba mu ko waxee waroo ko woon a nangul, boo taseeg sëriñ bi nga xam. Ma ne ko ah, maa ci gën a ne weex donc man lu ma ci lu ngeen ma ci mbugaloo man, kii wax na ma sababam, xel nangu na ko, te man indiwuma ko fa woon, mu dem nga naan ma boo taseeg sëriñ bi. Ma ne damaa xam ne boo ci lan la woon du ko def. Ma ne ko waaye li ko tax a def jar na ko. Te ñoom ñëpp bu jigi xam nañ ne wax dëgg Yàlla loolu sabab la, te sabab bu valable la pour mu ñibbisi. Dëgg Yàlla njaboot gu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Li sëñ Maamun doon baax yépp ay taalimaati Seyda Khadija la woon. Fii néeg bii bëri na tey ku amee kër ci Medina toog nit ñi wër la ngay lekk, ñuy lekk ci sa njël ci njëkkee bi ci néeg bii. Fii la daan taxaw ooñu ñun ñëpp, te booba lekk yombut, booba lekk yombut. Ñoo leen añ, ñu dugg fii ci saal bi fii, mu taajal ñu booni ñu lekk, reer jot noonu. Lekk yombutoon ci dëkk bi, waaye añ na ci tane woon, waaye reer ak ndekki sax nit ñi daawuñ ko gis. Wax dëgg Yàlla, te daf ñu ko daan taajal ñuy lekk. Booba kenn ci ñun xama xalaatoo na sax da nga samp kër. Waaye ay gone yu taalibe rek lañ yoo xam ne ku ci nekk ci ñun dangay faraatu rek. Waaw, mbubb boo sol sax amoo ko. Daan nañu dimbale ci loolu, dëgg Yàlla. Ah, daan nañu dimbale ci loolu, daan nañu taxawee bu baax a baax a baax a baax a baax. Képp ku ci mas a song kenn ci ñun ñii dana taxaw wan la ne kii am na mbokk mbaa am na jigéen te man maay jigéenam. Moo tax ñu ngi wax amin ci ñaan yi Sidi Arabi wax léegi, amin ci ñaan yëpp. Yal na ko Yàlla nangu, yal na ko Yàlla wattul njabootam gii, yal na Yàlla def ci seen diggante déggoo ak bëggante ak dimbalante ak ormalante ak toppante. Roxo la boo xam ne deewut seen biir, waaye yal na ko Yàlla gën a dundal. Yaa rabbi ya Allah, yal na Yàlla boole ci doom yi nga xam ne tey bii dañ leen di puukarewoo ci njub, ci mbaax, ci bëggante ak ci dimbalante. Yal na ko Yàlla def. Yaa rabbi ya Allah, kaamil yi ñu fi jàng yëpp, yal na ko Yàlla nangul, defal ko ko, jox ci baayam addiya, jox ci yaayam addiya, jox ci ay borom këram addiya, Def ci doomam yi jiitu addiya, yooyu yëpp xaj nañ ci ak mbokkam yi tëdd fee ci bugoo ba. Yal na leen Yàlla defal loolu. Yaa rabbi ya Allah. Xew-xew bii ñun ñu ko fekkee ren, Yàlla nañ ko fekkee ay déwén yu bari. Barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, ci barke Maam Hadj Abdoulaye Niass ak mbooloo mi doomam, ci barke Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Ah, Bukaar ne na ma timis a ngi waaj a jot, te mu ne ñu sant Fall gisatuñ. Mu ne baax nañ jàng Fatiha ak ñetti salaatul Fatiha. A'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqima, sirata alladhina an'amta alayhim, غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم إني أسألك إياك، رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير، بل إني إليك فقير، فكل ما أنزلته فله انتهاء يبقى بعده الفقر. رب إني إليك فقير، فما يكفي الفضل عن العفو، ولا العفو عن المغفرة، والمغفرة عن الإحسان والكرم الجم الذي لا انقطاع له أبدا، فكل ما سواك لا يغني عنك يا أكرم الأكرمين، يا أرحم الراحمين، يا خير الرازقين. وصل وسلم على سيدنا محمد، واقبلنا وأقبل إلينا بوجهك، وأدم علينا سترك وعافيتك وعطاك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق، من لا نور إلا نوره، ولا مدد إلا مدده، ولا وجود إلا وجوده، وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله، صلاة تعرفنا بها إياه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Jazakumullahu xayran.